Président, ca ñu bàyyi la nga présenté wu rek.
Voilà, merci beaucoup. Ñi ngi nuyu ñëpp, donc ñu ngi ziar ñëpp. Mataw Diallo, président AHAT, association des handicapés de l'action et du développement, trésorier général bu département de Dakar. Tey nag day ñëwoon fii
pour Abdou Karim Gueye, altine passé ñëwoon na di leen taxawu, apporter un soutien. Tey yéen a ñëwaat tey fii di ko apporter un soutien.
Waaw, parce que lépp loo xam ne dal Abdou Karim Gueye ñu ñoo tax, kon nag du ñu gën a gore. Il fallait que ñun 7 heures du matin fekk na ñëw fii. Malheureusement salle 1 la ñu yóbbu woon, mais après dañu xam ne du salle 1, salle 7 la ñu génn salle 1 ñëw salle 7. Li ñu mën a def nag mooy remercier bu baax sincèrement au fond du cœur Abdou Karim Gueye si taxawaayam, remercier Babacar Ba, ndax Babacar moo woo Abdou Karim. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax, remercier na avocat yi yëpp, ñi si jàpp ñëpp. Lii rek li juge bi mënoon wax mooy relaxé ko, parce que deful dara, deful dara. Ñun xam ni deful dara. Li mu def mooy gis des personnes en situation d'handicap, ñu jàpp leen. Bi mooy troisième fois ñu ñuy jàpp. Ñu ñuy jàpp ne dañuy wax ni bu leen yalwaan ci Ndakaaru, waaye nit ki boo ko nee bul naan café, da nga ko naan meew a ngi nii, mais doo naan café, doo naan meew. Loolu fan la am? Amul fenn.
Parce que ñu ngi wax ci carte égalité de chance, dañ leen ko retiré.
Non, carte mi ngi ak mu ñëw, mais carte moo amul njëriñ. Man sama sax dafa réer, pour vous dire amul ma benn njëriñ. Non, parce que carte bi am na sept accès, mais amul benn boo xam ne mu ngi si fonctionné. Benn moo si fonctionné, muy transport Dakar Dikk. Te loolu du loi. Loolu dama bëgg ñu koy wax. Gis nga ñi di ko wax xamuñu lu xew, parce que Moussa Diop si mbaaxam, si coobareem la ko may handicapé yi, mais du loi. Voilà, initiative am ni képp ku am carte d'égalité de chance ñëw ma def la carte transport, muy Moussa Diop, maître Moussa Diop. Bi mu nga amee ki si toppan, bu mu ñëwee dafa ko bëggoon dindi, muy le gars de Louga, Omar Sila, Omar bu Xataab Sila. Bu ñu ko ñëwee guddi, ñu ñëw taxaw yooxu tëgg saabal, mu delloo ko. Ku ñëwaat nag yokk def ko 2 ans, par 2 ans la renouvelable. Mais bourse sécurité familiale yi nga xamante ni handicapé amoon nañ ko, président da ko arrêté, nguur gi da ko arrêté. Lu tax ne dañ koy seet, man bañuñu seet, mais dañoo wax ni ñi am carte, ñaari carte, dafa am carte yaakaar ak carte d'égalité des chances. Carte d'égalité, c'est pour les personnes handicapées. Une personne en situation de handicap, elle est déjà handicapée. Bu handicapé wul ci poosam, handicapé na si tànkam mbaa bëtam mbaa loxoom. Kooku carte am kenn war koon arrêté. Te matuñu sax 100 000, 73 000 jëm 75 000 la ñu, te y a 300 000. Na jël ñi am carte yaakaar, mu téye ko, denc ko, seet ko, seetantal ko. Mais handicapé yi nga xam ne amoon carte d'égalité des chances, am si bourse, ñu ñoo ñoo ko ne seen bourse, loolu bëriwul, même pas 100 000. Loolu nag boo leen ko retiré ni leen léegi du ngeen yalwaan. Te ñi nga gis nii ñëpp, ku si nekk ay responsable lañu. Ñii am nañu ay jabar, ñii am nañu jëkkër, dëkkuñu Ndakaaru, dañuy fay luyaas, dañuy fay luyaas, dañuy dundal seen doom, dañuy fay seen doomu jàng. Boo leen ko xañee léegi, nu ñuy def mooy du ngeen lekk, du ngeen naan, da ngeen di dee. Te loolu nag la réew mi passé. Loolu réew ma maam El Hadj Malick, réew Cheikhul Khadim, kenn mënul tee nit ñi ñu tàll seen loxo ndax amuñu liggéey. Ndax handicap foo nga xaaj ko si ñetti fànn. Ñi am 6 ans ba 18 ans, ñooñu dañoo war a jàng. Ñi am 18 ans ba 35 ans, ñooñu dañoo war a am formation. Mais ñi am 45 ans ñoom 60 ans, ñoo mënuñu jàng bu ñu am formation. Il faut allocation familiale. Déjà léegi dégg naa Abou Diallo, mon ami.
Aussi bëgg naa ci ñëw.
Waaw.
Loi bu mu soulevé 74 di wax ci encadrement yelwaan gi, ay bés la ak yenn fête, journée exceptionnelle yi.
Non, moom loolu mooy xalaatam bëgg ba, mais demul noonu, déedéet. Non, non, attends, dañuy wax ni mën nga yalwaan ci kanamu juma ak kanamu église, mais du bés nga koy tàmmal, parce que nit ñi.
Dem na yalwaan ci kii Ousmane Sonko bi mu demee di yalwaan ci fële Erdogan, devant Erdogan. Loolu procureur lan la ko waroon def?
Waaw.
Loolu lan la tudd? Loolu il faut que ngeen koy bàyyi xel. Wala ba mu demee ci Erdogan, lan la demandé? Assistance. Yalwaan du assistance la ñuy demandé. Waaw, état buy dem di demander assistance, kon lu tax ñu ne ñin ñi nekk ci biir dëkk bi amuñ droit demander assistance? Te ñoom ñu doon def Kopar Express, ñoom ñu yalwaan ba yéeg ci réew mi, seen adduna yëpp yalwaan lañ. Bi seen yalwaan jeexee, dañoo mujj di koppartu nag. Léegi dañu jógee ci Kopar Express, léegi di koppartu, mooy maanaam jël 10 dërëm yi ci Wave yi, jël ba ci sàngara si. Ñoom seexluwuñu sàngara si, ñii ñoom seexlu nañu seen ñoom seen dignité ba taxaw ne dañuy laaj jullit bu leen di dimbali wala waaye ngëm bu leen di dimbali. Mais ñii ñu ngi dem bay jël sàngara si, taxi yi, billets yi, nangam nangam, di koppartu. Te kal yalwaan moo leen indi fii. Ñoom ñu falu dem di yalwaani ak leb. Waaw, léegi luñ tudd li loolu la ñuy wax. Léegi procureur moom nee na pensée am la wax, moom nee na pensée am la wax. Mais pensée boobu moom biñ koy tudd, bi ko imam bi di tudd, bi ñuy wàcceel kaamil ay waajuram, ñooñu jóge ci daara jooju, ay parents xalaatuñu loolu moom.
Macha Allah. Léegi nag dafa am loo xam ne mën naa nekk. Li mën na nekk mooy état mën na jox handicapé yi liggéey. Xam nga lu tax? Peren, xam nga peren Mooy point de regroupement normalisé bu Sonaged. Ñii ñëpp mën nañu faa liggéey. Ñi nga gis nii ñëpp, ku leen fa yóbbu ñu liggéey. Ndax pare da ngay xëy toog kii ni mu ko toogee noonu lay toogee. Ku ñëw indi mbalit, bu ne ko bu ko tuur fii, tuur ko fii. Bu bee fees, bu ne ko bii fees na, jëlal bee. Su oto bi ñëwee jël tuur tegaat oto bu kenn toog. Loolu ñii ñëpp mën nañ ko. Mais lu tax y a au moins 600 pèlerins à Dakar? 600 pèlerins, 2 fois 6, 12, 1200 personnes handicapées mën nga leen jël. Dafa am loo xam ne handicapés yi mën nañ ko, nañ leen ko jox. Sonaged yi muy jël nii ay valide, demal xool pèlerins yi, ay valide ñoo fa nekk. Te bu ñu leen jëlal handicapés yi, koo ci fay 100 000 francs mu toog liggéeyal la. Waaw, su wàccee dootu yalwaani di.
Alors actuellement, nan ngeen di fas yéene dundee ak na ngeen di jëfee par rapport ak mesure bi nga xam ne le ministre de l'Intérieur jël na ko ba tey mu ngi wéyal ci lii di déguerpissement?
Waaw, loolu moom ñun am nañ ci, xam nañ ci xalaat yu bëri. Dégg nañ ni duñu may jàmm. Fu ñu génnee yalwaan ñu jàpp ñu. Loolu moom dégg nañ ko, xam nañ li xew lépp. Mais bu ñu amul li ñu gënal, du ñu yalwaan. Ku amul la fa sës rek am la fa sës, ku amul lu la gënal am la fa sës. Ndax ñun bu ñu sañoon kenn tala soo loxo, mais comme que ministre bi neen léegi du ñu yalwaan, léegi il faut mu sàkk solution, mbaa boog mu def fi benn armeel bu baax, ku dee mu yóbbu suul. Parce que loolu mooy, parce que nit bu lekkul naanul da day faatu. Te nit ñi ñii loolu la ñuy yaakaar, ñun ñi loolu la ñuy yaakaar, tàllal suñu loxo, loolu la ñuy yaakaar. Kon nag daal, de toutes les façons, ñi ngi ñaanal état du Sénégal mu revenir à des meilleurs sentiments. Un, mu xoolaat bourse sécurité familiale bi, yokk ko, jox ko handicapé yi. De deux, mu dimbali leen ba ñu mën a signer les décrets d'application de la loi d'orientation sociale. Gis nga décret yooyu, bu ñu ko signé woon ak fonds d'appui autorité, yalwaan bi jeex na. Yalwaan bi du def ñu gënal, gënuñu ñi koy def ñëpp, kenn gënul leen. Ñi koy def ni kenn gënul si, mais amuñu pexe. Ku amul pexe nag, ah, ku amul yaay, gars yi ñu nàmp maam, yàlla fekk na maam am meew. Loolu rek mooy problème bi. Waaye de toutes les façons, ñi ngi gërëmaat daal avocat yi bu baax a baax, gërëmaat waa ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ si, di wax ni incha Allah rabi bëgg nañu waxtaan, daañu waxtaan, ñu dañu waxtaan, parce que tamit bu ñu sañoon du ñu xuloo, du ñu xeex, du ñu, parce que état mooy suñu kilifa. Waaye nag am na foo xam ne béy sax boo ko bëggee ren si loolu lal coow li day daal di bëri. Loolu rek mooy problème. Ñu ngi ñaanal état du Sénégal mu gën ñu jàppale, jox ñu loxo, su ko defee li mu bëgg ñu fekk ko ci. Tax ñu bu ñu sañoon Jeux olympiques yi nga xam day am, lépp jàmm lay am. Ñoom bu ñëwee Sénégal, ñëpp ñëwee Sénégal, réew mu naat la, réew mu neex la. Waaye nag ñii moom foog ñu wax ak seen mbir, ndax bu ñu leen bàyyi nag du ngeen yalwaan, ah, du ngeen lekk, du ngeen naan. Ah, loolu moom di dee lay daal indi. Loolu mooy problème bi, incha Allah rabbi. Voilà. Aslu waaw, merci.
Madame, toog noonu.
Waaw.
C'est bon, les
Baax na, jërëjëf, baax na, waaw. Bàyyi baa mu teg, waaw.
C'est bon, hein? C'est bon, hein? Soxna si, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd Astou, maa ngi dëkk Medina.
Astou, Abdou Karim Gueye keroog altine bi ñu génn ñëwoon na di leen taxawu gannaaw bi ngeen amee jafe-jafe ak yoon, ñu tere leen yelwaan, ñu téewoon leen. Moom tey tamit ñu téye ko tamit, ngeen ñëwaat tey di ko apporter votre soutien à votre tour.
Dañ koy ñaanal rek Yàlla fay ko ci loolu mu def, ndax nit ñi bëri nañ fi lool, kenn defu ko. Ministère yi yëpp ñoo ngi fi, mais kenn dimbale wuñu. Te ñun nag doomu dëkk bi lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, ci dëkk bi lañ màggee, ci dëkk bi lañ fas yéenee tekkee. Te tekkee bi amuñu moyen pour liggéey, ndax état wutaluñu liggéey. Yelwaan lañ mën, ñu nekk si yelwaan di faj suñu ay soxla ak suñuy soxlay mbokk yenn yi, ñi nga xam ne ñoo leen xaw a tane. Ndax juróom yeeg fukk yi ñu bëgg a xañ, ñoom defaluñ ñu ko, te ñoom yëkkatiwuñ dara nañu jàpp leen ci. Bourse lañ fi fekk, dagga bourse bi. Ñun nag dañoo sonn. Buñ la ramassé fi ñu lay yóbbu, barke Alxuraanu Karim, foofu xaj sax bëgguñu ko fa yóbbu. Man dañ ma jàpp dem, am naa ñaari yoon foofu, yóbbu nañ ma fa ñaari yoon. Bu mujj foofu noonu, xoolal ndox bu fonce bi nii lay ballee. Ñun ñoo doon jënd eau de Javel di ko sotti foofu. Sa pousse-pousse bi si ngay fanaanee toog ba bët set, nga toogaat yenn waat ba keroog ñu lay bàyyi. Yow handicapé, yow nga am problème mu ndigg, nga toog xëy 10 heures, toogaat ba 11 heures. Yow xoolal loolu. Loolu ndax mettiwul ci ñoo xam ne ñun jaayuñu lu bon, defuñu lu bon, dañu dem di tàllal suñu loxo di yalwaan. Pourtant am na ñoo xam ne ñi ngi fii ci réew mi di rey nit ñi, di agressé nit ñi, di jël seen alal. Barki démb woo Njaay moo ci mujj, lañ fekk benn gel ci wéefam rey ko, mujjul fenn. Ñun defuñu dara, dañuy yalwaan ndax yalwaan lañ mën, te ay jigéen lañ. Te pourtant ñun bopp bu élection jotee dañuy gàddu suñuy carte d'identité dem wote ji, dañuy fal di folli. Kon ñun kenn waruñoo def yenn yi. Ñun duñu yeneen nit, fii lañ dëkk, si dëkk bi, ay doomu réew mi lañ. Pourtant yeneen handicapé yi nekk Europe, boo demee seen état, seen état daf leen jàppale, teg leen si kaw.
Ñun sport bi ñuy def sax, état jàppale wuñu ci. Man damay def sport, mais man damay basket, mais basket bi ñuy def sax ñi ko xam bariwul, ndax kenn du ko boo ko doon def fii tey ñi koy seetaan duñ bëri, ndax kenn xamu ko. Léegi yow loolu kenn jàppale wuñu ci, ngeen nga génn di yalwaan, kenn dimbalewul, ñu lay ramasse, loolu ban sens la am?
Yelwaan bi dañ ne yoon da kaa tere.
Mais yoon bu ko teree na fi teg lii, baal lii, jàppal ci lii. Man ku ne ma baal lii, nee ma jàppal ci lii. Man la tànk neewuñ ma jàppal ci lii, heure bu ma xëyee damay yalwaani, ndax yalwaan bi ci laay fay sama luyaas, muy kër bi ma dëkk, ci laay defal sama yaay. Heure bu ma xëyee dama koy def. Buñ ma mënee jàpp chaque jour dinañ ma jàpp, ndax chaque jour fu may yalwaanee fa laay dem. Parew ma pour bàyyi ko, ndax état parewul pour jàppale ma. Chaque jour damay xëy di yalwaani ba keroog ñu may jàppale. Damay dem di dem foofu ba keroog ñoom ñu may jox dara ne ma jàppal ci lii nga liggéey, wala ñu tëj ma rek, ñaara ci am. Ndax man heure ma xëyee naa yalwaan, ndax ci laay faj samay soxla.
Alors gis nañ ne nguur gi bees gi amoon nañ benn taxawaay, amoon nañ benn discours jëm si personnes handicapées yi. D'ailleurs même am na ñu nekk assemblée ñu mel ni yéen, ñu occupé ay postes de responsabilité. Tey jii nii ban message nga leen di sànni?
Man déggoo ma de, nguur gu bees gi, barke Alxuraan karim, damaa dem ba jam ñaajo jour bi ñuy Ousmane Sonko di ñëw jam ñaajo, man damaa dem ba jam ñaajo foofu ngir rek bëgg gu ma amoon ci Ousmane Sonko ak yëg ak yaakaar na woon ñoom bu ñu ñëwee ñun dinañ changé suñ dund, ñun handicapé yi. Ah, fi mu toll moom yaakaar bu tasa fi sës, ndax ñun sonn nañ torop. Di lay ramasse guddeeg bëccëg, suba ngoon. Buñ la yóbboo foofu dañ lay téye 3 fan, suñ lay bàyyi nga dem duñ ne la raison bi moo tax ñu jàpp la, dañ lay tijji rek na la demal. Yow ay magi jëmm nga téye leen ñaata fan, nga ñëw boo leen di génnee doo ne lii moo tax ma génnee la de, dañ naan la demal. Loolu ban lii la. Am na ay handicapé yu ñu jàpp indi leen fii tribunal, barke alxuraan fi la ñuy yendu ba heure bii. Handicapé yi gisuñu siis, gisuñu dara, dañ leen a téye ba mu neex leen ñu ne ñu génn leen ngeen dem ñibbi. Léegi loolu lan la? Yow monta bambara yi ñu ngi si mbedd yi yor seeni doom, ñu góor ñi sol seeni jàllaa bi mu tilim ba ñuul, kenn waxu leen dara. Ñun ñuy sénégalais dëkk si dëkk bi di doomi réew mi ñu ñuy toroxal. Loolu tamit nag dafa ñaaw, lii dafa ñaaw torop.
Bon, man maa ngi tudd Malick Ndaw, nekk président association bu Jaxaay Parcelles. Bon, ñun nag dañoo ñëwoon bon ci tribunal bi depuis le matin apporter suñu soutien ci Abdou Karim Gueye Kurum Xaax, muy nitu dëgg. Ndax lii maanaam képp koo xamante ni yaa ngi ñëw di teewal les personnes handicapées, yow nitu dëgg nga. Ndax personnes handicapées yi dañu nekk couche boo xam ne couche bu néew doole la. Yàlla dogal autorités yi xëy bis rek bon andi benn loi boo xamante ni daanaka fàtte woon, kenn appliqué wu ko woon. Ñu dem ba benn instant rek ñoom ñëw bëgg ko appliqué de façon radicale, mooy maanaam di leen jàpp, di leen humilier. Ndax leen léeg-léeg lenn li toroxal jaamu Yàlla la quoi. Koo xam dafa toog chaise roulante, mënulul boppam dara, amul, yorul benn défense, nga jàpp ko yóbbu ko biir ci locaux yi nga xam te ne moom la ñuy yóbbu, muy police, yóbbu leen central, mettre leen ci ay conditions yoo xam ne yaa ngi koy dégg soxna si di ko wax léegi, foo xamante ni douche bi dafay ball, nga bàyyi fa ay handicapé lu tolloog 3 jours, waaw, ñu toog seen chaise roulante yi du ñu tëdd. Loolu su dul toroxal xaw ma lu mu doon, maanaam ñu leen di toroxal. Su nekkee nag kon Abdou Karim dafa ñëw pour jàppale ñu, ñun dañuy ñëw jàppale ko tey. Su laajoon fii ba suba, fii ba gannaaw suba, dañuy toog fii, du ñu bouger, incha Allah. Ñu koy sant, di sant encore kuréelam gi mu àndal yëpp, ah, collectif du peuple, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal toutes les avocats yi nga xam ne dañoo taxawoon ñëw plaider, ah, ñëw ak toutes les politiques yi nga xam ne ñëw nañ fi, ak toutes les li nga xam te ne mooy les chroniqueurs ñëw nañ fa, ak ñëpp koo xam daal teew nga fi rek pour personne handicapée yi, ñun dañ lay jaajëfal. Ndax lii lu metti la, ndax nit soo ko ne doo yelwaan, da nga koo war a mën a jàppale. Mais yow da ngaa ñëw ci dëkk fekk ay handicapé, benn régime bàyyi woon na ay acquis, nga jël acquis yooyu yëpp garder ko ba pare nga ne ko nag léegi encore doo yelwaan. Loolu man dama jàpp ne loolu xawma nan la tudd. Te attention, ñu bëgg mu leer, handicapé yi comme ñëpp la. Ceeb bi ñuy jëndee 15 000 wala 16 000, moom la ñoom moom la ñuy jënd, ñun moom la ñuy jënd. Maanaam diwlin bi nga xam te ni moom mu ñuy jënd, moom la ñuy jënd même prix. Suñuy doom tamit comme seeni doom, ni ñu leen di yóbboo ñuy jàng di leen fayal, noonu la ñuy fay yóbboo suñuy doom di leen fayal. Kenn wàññi lu ñu dara dara, amul benn réduction. Léegi kooku su feebaree tamit day dem faju, ndax amoon nañu mutuelle mais semi, mais dañ koo dagg, loolu arrêté na. Mutuelle de santé boobu dagg na, dagg na bu yàgg, de 2 ans bi ñu daggee bourse lañ ko dagg. Kon donc Nit protéger woo ko pour mu am faj, protéger woo ko pour jox ko liggéey, joxoo ko dara, nga ne ko bu mu yelwaan ba pare dagg bourse familiale am. Kooku soo ko ne doo yelwaan tamit, àjjuma ba àjjuma nga yelwaan, mooy maanaam yow demal nga dem tëddi fee dee. Ndax semaine ba semaine su nekkee moom nga yaakaar ñu jox la dépasse, te fii ku nekk xam na ne saraxu Sénégal du weesu 100 francs. Kenn ku ne ay 100 francs lañ lay jox wala juróomi dërëm. Léegi juróomi dërëm nga yendoo ko di ko jël ba ngoon, doo am sax 100. Léegi ñu ne la yow demal toogaat ba une semaine. Xam nga ne loi bi dañ ko, su nekkee réforme am na, bii loi moo jar a réformer. Dañ ko réformer sóoraale les personnes handicapées. Ma waxaat encore ne réew moo xamante ni ay nguur, ay dirigeants ñoo ngi toroxal maanaam les personnes handicapées. Kérosène àdduna bi yëpp mën nañ ko yor di ko def seen avion yi, mais du ñu dem de, du ñu doxal, ndax du dox, ndax ñii ay Yàlla moo ñu teg lii, ñun ñu nangu ko. Kon li war mooy ñu wormaal ñu, li war mooy ñu jàppale ñu, li war mooy ñu encadré ñu, mais bañ di ñu jéem a toroxal. Réew mu koy def nag doo dem. Kon ñoo ngi leen di sant, di sant presse bi yëpp, vraiment di sant ñëpp à l'unanimité. Merci beaucoup.
Petite intervention au nom du collectif du peuple. Waaw, kay, s'il vous plaît, kaay nii bro, taxawal. Waa, taxawal. Mënoo ko téye. Bon, Abdoulaye Masseck Mbaye, secrétaire permanent du collectif du peuple. Abdoulaye Masseck Mbaye, secrétaire permanent du collectif du peuple. Bon, déjà, nous condamnons déjà ce procès, hein, parce que elle n'avait pas lieu d'être. Suñ ko waxee, procès bi warul woon am. Y a pas aussi lieu de se réjouir, parce que tey situation bi bougé wul. Handicap yi ba tey ni ngi si mbedd mi, seen situation état jëlu ko à cœur. Teg si ne peut-être di sunu fi tey services sociaux de base yi di waroon ñëw taxawu leen peut-être si li leen dal nii, si jafe-jafe yi ñuy dund, si laago bi xamante ne ñii dañ ko judduwaale, ñi da leen dab, ñu ñëw enquérir seen situation mais apporter si ay solution. Ba tey c'est du mépris. Te tey aussi li, je pense que ne procès bi, verdict bi, défaitu gouvernement en place bi la. Ah oui, faut le dire, parce que tey on a obtenu un relax pur et dur. Pourquoi? Parce que tamit nit koo non, défaite la, parce que non, mais parce que toutes ces charges n'ont pas été retenues par le juge au moment de sa délibération. Juge bi, bu muy délibéré, bi muy joxe moom gis-gisam si mbir mi, bi ñu ne koy ndax yow da ngay condamner Abdou Karim Gueye si liñ koy wax, lan lañ koy toppee, nu ni attroupement, par organisation d'une manifestation non autorisée, trouble à l'ordre public. Mais juge bi da koo dàq.
Jàpp ne le parquet est aux ordres.
Non, pas que le parquet aux ordres. Ce serait trop, on va dire, versé dans un terrain politique ou bien d'attaque. Mais tout simplement tey wane na leen mooy que les juges aujourd'hui, les magistrats sont libres, sont libres dans leurs décisions. Ils ont ce pouvoir de décision. Te aussi tey lii défaite la, parce que Abdou Karim Gueye bi nu bëggoon takkal salteel ko, xaar ba fet jot, xaar ba nit yi di fubal, xaar ba nuy génn ay yeneen détenus politiques yoo xamante ne ñoon sax amuñu lieu d'être pour nu garder leen dans ces conditions, mais nan lañ ko ciix daw yóbbu dugal. Sénégalais ñëpp gis nañ vidéo bi, ñëpp a gis vidéo bi. Abdou Karim Gueye musul poser acte même de résistance ou bien même de défiance vis-à-vis des autorités qui sont venues l'interpeller. Il a été courtois, il a été poli, respectueux des droits, des lois et des règlements. Kon tey amul woon tey pour sax procès am. Foofu la ñuy waxee nen bàyyi liberté individuelle yu ñuy jéem a restreindre. Liberté d'opinion kenn mënu ko téye. Téye ko mooy nga téye démocratie. Sénégal dëkku ñëpp la. Tey ñii nii handicapé, yow xool leen, xoolal seen situation. Mais da nga siy gis ay jigéen yu am doom, da nga siy gis ay pa, ay mère, ay mag, ay xale yu ndaw. Te laago dafa nekk lu xam du wees. Ñii, au lieu que nu leen di jéem a porter, on va dire, en paria, dañ leen war a jël, porter seen situation à cœur, régler situation yi, utal leen peut-être mën nañ wax ay financement, adapté ko ak ay DER, ay FONGIP, financement yi ñuy joxe. Mais ana wàllu handicapé yi si biir? C'est là où on devrait déplacer le débat. Ñii lan la leen état bi defal? Sànq Abou Diallo wax na ko, am na benn centre bu am bu xamante ne moo doon en charge de les former, mais bu ñu demee ba centre boobu nar a nekk à l'arrêt, pourquoi? Par souci de budget de fonctionnement. Te tey pendant ce temps ñoom ñi ngi jënd ay oto 50 millions, ñi ngi jël ay 60 presque chargés de mission. Mais qu'est-ce qui justifie cette dépense? Qu'est-ce qui justifie ce mépris vis-à-vis de ces personnes en situation de vulnérabilité? Est-ce que ñoo ko teg seen bopp? Je pense que lii mooy wax ji. Ñun collectif du peuple, si ku ñu xam xam Abdou Karim Gueye sunu leader, xam ne que ñun on se bat pour les principes fondamentaux de la démocratie, mais surtout de la liberté. C'est-à-dire que ñii yaa ngi gis, xoolal, mi ngi nii, 2 ans fay nu leen carte, amuñu couverture maladie, amuñu bourse famille, amuñu dara. Ils sont dans des situations de précarité totale. Nga pare dugal leen ci violon pendant 2 jours, ku leen di indi nu lekk.
Ñoom déjà wax nañ la ko, dañuy yenwaar pour mën a dund, nga tëj leen foofu nag, ku leen di indi nu lekk. Dafa am ñu xamante ne sax dafa rafetul. Et même yow booy tëj nit, mais fi nga koy dugal na nekk benn espace approprié, on va dire, à moom à ses conditions moom. Mais ñii boo leen dugalee violon, mais soo doonoo mën a nekk violon, mais ku si bëgg dem wanang wala toilette wala def ses besoins, nan nga koy defee? Je pense trop de questions, trop de questions sur lesquelles l'État devrait se pencher au lieu de se pencher sur les activistes, sur, on va dire, les leaders d'opinion, sur des personnes qu'ils voient comme des menaces. Alors que ñoom dañoo taxaw wax ko dëgg. Abdou Karim Gueye dëgg la ko wax, Collectif du peuple dëgg lañ ko wax, te dëgg lañ koy continuer wax. Gouvernement en place, en la personne de monsieur Ousmane Sonko, na xam ne que tey la xeex bi di gën a métti, tey la ñuy gën a porter combat wu handicapé yi. On va pas les laisser en rade, au contraire. Ñoom, vu que amuñu oreille attentive de leur côté, ñun dinañ leen déglu te ànd ak ñoom xeex xeex bi ba nu réattribuer leen tous leurs droits. Loolu mooy dëgg.
Waaw, lii sunu frère bi wax moom la ñuy dig, moom la ñuy dëggal. Man boo ma xoolee xam ne maire la, bàyyi ay doom, bàyyi ay sët, te gannaaw Yàlla tali bi lañ ko yaakaare ndax moom la ñu xam.
Tali bi ministre bi da kaa tere.
Ministre bi
Yoon loi sax moo ko tere.
Loi moo ko tere, waru koo xëy xëy tere ko ndax ay nit lañ, ay citoyen lañ, ci dëkk bi lañ dëkk. Normalement bala ma ko woon tere, dafa waroon ñëw ci ñun ne ah, li ngeen nekk dañ koy tere, da ngeen di bàyyi lii am lii, waaye bàyyi ko complètement ci zéro rek nii rek, da nga koy bàyyi gi nii rek, dara sans dara, parce que loolu du yoon. Yii bañ toogee lañ ko dagg 2 ans, du kenn ku ñaa ku jox ñaar dërëm.
Carte yi lan la leen doon permettre?
Carte yi 35 000 la 3 mois, waaye xam nga 3 mois nga yelwaan di dundee ak sa njaboot ba tey ñun la tey lañ la koy fay. Suñ la ko fayee 35 000, soo gee di nga ci jënd saako ceeb, di nga ci am saako ceeb, am ci bidon diwlin, teg ko di xaaraat 3 mois. Comprendre nga? 2 ans ñoom bañ toogee ba léegi amul dara, gisoo ki ñoom kenn.
Na ngeen di dundee jamono ji?
Metti lu metti la ñuy dund, ñu ñëw bëgg a doole métit bi ndax bu ñu fee dañ ñuy boole police, ñu ñuy ramasse di ñu yóbbu police, du ñu téye 3 jours, yokk nañ métit bi. Man nag Bassirou Diomaye Faye laay waxal, mi nga xam ne moom la Sénégalais yi wóolu woon, jox leen seen i carte, mu delloo si xelam te xam ne ñun ñii mënuñoo jàpp du ñëw benn dëkk de. Réew amul réew mu ñu yóbbu de, fuñ mën a Sénégal la ñuy bàyyi, mënuñoo génnee Sénégal. Fuñ ñu mën a yóbbu, fuñ ñu mën a jàpp, dañuy bàyyi ñu ñibbi wala ñu tëj ñu xanaa ci kaso yi. Lii nag métti na ba fu métti yem. Am nañ lu ñu naqari lool, am nañ lu ñu métti ndax dëkk ji dëkk bokk ca réew ma, ña jiite réew ma sonal la, tong-tongal la côté bu la ñu jëmee la fa, loolu mën naa ñàkk. Bu fekkee ñoom dafa am lu ñu bëgg ci ñun, nañ def déplacement ak dérangement, ñëw ñu waxtaan ak ñun. Ay nit lañu, am nañu xel, tànk lañu amul waaye am nañ xel. Bu ñu ñëwee ba ci ñun ne ah, nangam la ñu bëgg kat, ñun leen nangam la fi teg, nga wax li nga bëgg, ñu wax li ñu mën, ndax duñu ay xale, ay mag lañu. Ñu jàpp duñu tong-tong. Xam nga tey 8 heures fii la ñu fekk, ndekki wuñu, añuñu, reer xa Yàlla xam ñu def ko wala duñ ko def ndax yoruñu dërëm. Gis nga doomu aadama toujours day bàyyi xel sa ginnaaw. Soo mënee tey, suba mën ngaa xëy doo mën. Kon lu waay di wax rek na nga ko dénk suñu borom ndax moo jabote ñëpp. Comprendre nga? Ministre de l'intérieur na li ma koy wax mooy moom li ma koy yóbbante moom Bamba Cissé, doomu réew mi la, ci réew mi la dëkk. Ñun ñii doomu réew mi la, ci réew mi lañ dëkk. Su fekkee dafa xalaat ne ñun bokkuñ ci réew mi ba tax mu ñuy jalax jalaxee nii, na ñëw kenn ku ne mu xool fu mu la war a yóbbu, dëkk ba nga bokk mu yóbbu la fa. Jàmm na ñooy sonn nañu, tàyyi nañ, dee nañ.
Waaw, voilà.
Bii doxatul de.
Est-ce que
Waaw booy, da ngeen bëgg a ñibbi, ku bëgg a ñibbi na dem ñibbi.
Voilà, nuyu naa la bu baax.
Ah, fay naa la. Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Su sëriñu marabu yi, marabu Sénégal yëpp, ñun ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla taxaw, Yàlla taxaw yàggal seen taxawaay. Waaye ñun seen ginnaaw la ñu topp, parce que bu yet bu talal loxo amee si sëriñ si moo tax. Kon sëriñ si ñi ngi jàpp seeni doomu miskin yi, Di leen sonal, di leen toroxal, di leen fekk seen i biiri moroom, di leen humilier. Te yow sa doom bu dee jàng sax, bu gisee sa baay ñu koy def ne ni mun naa yàq njàngam, mun na ko andil bopp, mun na ko andil lu nekk. Ñun ñii di sëriñ si, bu ñu ngi seetaan loo xam ni mun naa egg foo xam ni nit dina ko jaral toog fu mu toog sotteeku essence taal boppam. Parce que nit ñi ngi bàyyi xar yi, bàyyi xaj yi, bàyyi góor jigéen yi, bàyyi franc-maçon yi, di ñu dab comme ay